فاز الذين حافظوا على صيام شهر بأغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على صيام شهر بأغلق باب للإيام.
Sonal nañ seeni waajur nag, ndax sa waajur xool nit ba mu doy ko, yow nga xoolal ko sa bopp ba mu doy la, mu may la ko. Démbagul 5 weer mbaa fa motul sax 3 at, nga génn ca bu fet set wecc ne du man bi boobu. Xool leen la mag ña daan def. Dañ la doon xëy ne may lañ la diw, doo ko xam, du la xam, du la xam, doo ko xam. Kilifa daa amoon, kilifa moo doon jël sa doomam ne may naa ko diw, ba ñu meeg ko yóbbul ko ko, ci la koy door a xam. Alal it nag ci ñun séréer mu ngi leen tàmbalee ci nag bu góor nga jox ko baay, nag bu jigéen nga jox ko nijaay, moo doon sëy bi. Bala ñoo jot a am dara lu ñu bëggati, nag woo day am njëriñ, ca lañ koy jëlee. Bu sa doom bëggee am soxna, fa la koy jëlee, te doo sonn, du sonn, keneen du sonn. Léegi nag dangay leb fu ne, ñu nag fu ne jox la, ku jigéen ki dugg dugg fu ne, ndax ku góor ki lépp ngeen dajale def ko ay morso ak i xot xotaat, tasare ko ci biir estati ko, cat dugg leen. Réew mi ku koy faj cat war nga cee wax. Cat doo nga ñu jàpp, billaahi wallaahi taala, du leneen, cat la. Barke Sëñ Bamba, cat la, billaahi.
Samba Mbaye, gaawal ci li ngay def.
Daa nga dem ceet ba ñibbi doo gis seet ba, day muuru. Bu waree génn ca porte balay jaar génn, doxal ku ñëwaat, doo ko gis. Léegi nag dañuy xaar ba ñépp daje, ba ñépp daje, ñu wéer ko fii ci biti, ñépp di ko yuux. Te gémmiñ ñi tolloowuñu, làmmiñ ñi tolloowuñu, bët yi tolloowuñu. Li ñu daal xam dañ ko def, du benn feebar, cat la. Kuy mën a faj cat booy boo seet ku ko mën a faj mu faj ñu, ñun ñëpp, muy góor ak jigéen. Dañoo bàyyi la maam ya daan def. Bu xesoon seet bi xesoon dugg ci buntu kër gi tey, balaa génnati dañ koo sangat, ñaanal ko, mu door a amati droit génnaat. La ca topp, dañ ne cosaan sunuy maam ci ay néegu ñax lañ dëkkoon, di tëdd ci ay lali korom. Boo tëddee ba bët set, sa lex bi day def ay tracé ndax bant yi. Est-ce que yéen a ngi dégg li may wax bu baax? Boo ca fanaanee ba bët set, lali korom, bant yi dañu tracé sa lex bi ak say loxo. Te lal boobu kat ay deru nag lañ koy ràbbe, ay deru nag muy xeeñ. Tey Yàlla may nu tey bëggatuñu lal weñ. Bëggatuñu tey lal weñ. Lan lañ bëgg? Lal bu mag boo xam ne day fees néeg bi del, te boo amee doom doo ci fanaan. Ku ci jaboot doo fanaan sab lal, ci suuf ngay lal képp, te lal baa ngi fees des néeg bi del, rafet lool, waaye ci suuf ngay fanaan, mbaa bu sa doom daanoo nga ñàkk ko. Waaye du ñu sant Yàlla nag, comme am nañ loo xam ne sunu maam yi amuñ ko woon, am loo xam ne sunuy baay amuñ ko woon. Saa bu oto mosee ne biir ci kër, mag ñi ñëpp tiit. Bu oto ba demee, ñëpp danañ seet si borom kër ga ne ko oto bi lu mu doon dox.
Jamono yooyu oto yi doxul jàmm lañ leen doon wax, doxul jàmm. Kii ñuy ŋàññi tey muy buur bii, léegi la ñeme buur léegi. Waaye ña doon laaj impôt, impôt boo amul dara, da ngay dem sa kër tibb fa ndab suuf ba mu fees, nga yenn ko dem ba ca buur fañ la koy laaj. Fu fekkoon foofu la tey, ku amul xaalis da nga tibb fii suuf sa kër dem koy yóbbu ko kër baa bi day sotti ko mu xas la tegal la ci. Maanaam li ñuy dund daa neex a neex a neex a neex ba ñu saaraan, ndax ki nga xam ne daa farawe fay impôt te amul te baaloo ko, waaye da ngay def tibbal ndab suuf indi kër gi. Buur de doon béy lay toolam te du joxe añ, du joxe ndox. Da ngay béy ba wàcc jot nga wàcc ñibbi, doo fa añi, doo fa naane boo yóbbul ndox. Te ñeme woo ñàkk a dem nag, sa xel xalaatu. Sàmm itam dañ doon sàmm sa yëg ba mu suur, buur ñëw fa ne yëg bi bind naa ko soldat. Mosu leen a gis yëg woo xam ne dañ koo bind soldat mu ñibbisi, du ñëwaat te ñeme woo wax. Léegi nag li gouvernement yor lañu bëgg léegi, waaye lu ñu am gouvernement xelam dematu ci. Loolu moo waral coow li. Li gouvernement yor ci lañ bëgg ñun, te li suñu moomeel moom xelam demut. Xanaa mu def ko point ya fexe am virage bu mu jaar moom fexe ba jël ko te duñ ko xam, waaye buñ ko xamee ci mos. Kër gu ne benn yére moo fa daan ne. Kër gu ne, kër gu mag gu ne benn yére moo fa daan ne. Ku bëgg a tukki yaa koy sol. Barke Sëñ Tuuba. Waaye fan yële passé donc dem nañ cër Sëñ Muntaxa jàkkaarloog moom, waaye mënuñoo xam sax la muy wax, ndax déglu leen, déglu leen. Kon ñun ñi mënuñu ko am. Coow la lu kur mel ni mber mu bere ba daan. Te loolu war naa mën a ñëw. Gis nga ñii nga xam ne ñoom lay bokkal réew mi, bu ñuy mees amul xele, amul mag, doo dégg déglu. Mos ngeen koo dégg, est-ce que ñuy mees nekk seen yooyu, kenn ku nekk yor téereem di wax, ñu ne déglu leen, mos ta am. Loolu ci ñun dong la. Nekk naa Ndakaaru, cité Sofraco, 27 at, catholique ya ma fa dekkal mosul maa yàqal dara. Te dañ doon ñëw bitig ba di dem, waaye sama mbokk yi dañ daan ñëw. Mas naa ci jotante ko xam ne day cëppi sax sama ceeb di ko def ay xandal. Kon yar gi moo des. Sëñ bi liggéey na de, yar bi moo des. Waaye billaahi wax na ne bu fekkoon ne mel na ni nu war a mel, suuf si mën naa dem bu soppeeku cere baraay. Keneen yeeg ngomeen yeeg payeen yi di maq. Yàlla nag daa digle ab yëngu, ndax bu bëggee taw day xiin, te bu ko neexoon taw te du xiin. Kon day bëgg a xiin, day bëgg a taw doo xiin. Ñu ne itam faaw ñu yëngu am dara, waaye li nu am nan ko doyloo jàll boo xam ne doo ko jeexal, jaru ko, te ba nga koy réglé dana metti ci yow. Na Yàlla faj aajo yi rek, faj aajo rek mu am solo. Bu ñu dugg ci gaal, bu ñu jël lu moomut ndax coono, wëñ xaalis ak a paquet dong ba son bay naan ay fel. Kon coono mënta ñàkk. Yàlla dañoo bind ci coono, ku xam sonn, ku ñàkk sonn, ndax dof yi dañuy dem ci mbalit yi di duy ay saako di yenu. Coono gi la ñuy def mënta ñàkk rek. Waaye nag nan gëm Yàlla, doy loolu ñu am, te xam ne jàll bi amul solo, nañ faj aajo yi. Jeex Sidina Muhammad sallallahu. Sant naa leen nag, gërëm naa leen. Bu fi njuumte amee, man mii la. Bu fi njuumte amee, man mii la. Bu ci lu jub amee, ñu sante ko Yàlla. Yal na nu Yàlla may Weer wi ñu wóor ko ay ati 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 at te di ko teew. Képp koo xam ne yaa ngi dégg rajo bi mbaa nga teew ci jeetaay bi, yal na Yàlla faj say aajo bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Baal leen ma, baal naa ñëpp, ak yal Yàlla boole jéggal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Macha Allah, wax ji wax na ci jamono ji mu ko war a waxee, waaye wax na fi mu ko war a waxee, ndax fi mu ko waxee nii barabu sàkku xam-xam la. Kon bu ko waxee ci kanamu ñi sàkku xam-xam, yaakaar naa.
Gaal yaag xalima yaag pot yañ doon def daa yépp ñu nga fee Daaru Xuddoos, yii ñu ngi Njaareem, ñu denc leen fa. Mën a wax ne lii la sunu maam doon liggéeyee, lii la sunu baay doon liggéeyee. Te bagage yi nekk ci école yi mbaa ci université yi, bu ngeen ko yàqee, fan ngeen di jëlee résultat ci seeni maam ak seeni baay? Kuy jàng danga am lu la metti, ndax njàng neexut. Bu fekkee ne njàng neexut na, njàng jàngale neex, te seen ustaas ñoo gën a sonn. Kon góorgóorlu leen ba am li ngeen bëgg te bañ a tee yàq. Koo xam ne gréew dafa nekk sa bopp, demal toog bañ a jàng. Kiy jàngale bu ñëwee, bu fi gisul kenn, dana ñibbi. Waaye nan bàyyi bagaasu réew mi ñuy rajaxee. La ca topp, benn waay mu ngi lijjanti otoom bu baax, di xëy barabam, mbaa muy dem di lijjanti ay soxlaam, ñu baare tali bi yàq ko. Kooko mer bam leen mere mën naa yàq lu bari seen njàng. Am nañ xel, jàng nañ, waaye éducation bi moo des, yar, maanaam yar bi moo manqué. Kon nanu delluwaat gannaaw ci yar. Yar nag am na foo xam ne itam kilifa yi ñoo dugg suñu diggante ak ñoom ci seen droit yii, droit de l'homme mu ko faafe ñépp, ñu indiwaat droit de la femme, indiwaat droit de la femme, kenn ñemeetu la yëkkati loxo. Te kat ku jàng ba ne arte yaruwut mooy tasam réew. Ku jàng ba xam lépp te yaruwut mooy tasam réew. Gis ngeen ko ci télévision yi. Mag ña dañ doon dem ci teen yi di wëgg ak seeni loxo. Bi pol yi amee, muy muñ fi ñu war a jànge muñ. Te boobu sax jàmm am na, ndax ñu mag ñu jëkk ña amuñu woon pol yi, dañ doon laxu. Laxu, ku xam goj war nga koo xam, laxu pour am ndox, te danga dox ay kilomètres door a am ndox. Tuubaa gi rek am na jamono yoo xam ne dañ fiy màggal si, robinet yi tuuti la ci mbedd yi, benn kër am robinet. Tuubaa gii nga xam ne Baay Faal yi ñooy roote ci robinet yi ak naar yi di yóbbu ci kër yi, xaddi 10 dërëm mbaa xaddi 5. Tey nu ngi jàmbat ndox fu ne. Ah, ñëpp ak Yàlla boole jéggal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Macha Allah, wax ji wax na ci jamono ji mu ko war a waxee, waaye wax na fi mu ko war a waxee, ndax fi mu ko waxee nii barabu sàkku xam-xam la. Kon bu ko waxee ci kanamu ñi sàkku xam-xam, yaakaar naa wax ji wërta nekk wax ji naaw, waaye dafa nekk ab leçon boo xamante ni bu ëllëgee ku nekk da nga ci jël mu lay jëriñ sa dund. Te loolu mooy objectif bu jotaay bi. Chaque jour rek nga jàngi lu bees. Yaakaar naa bu fekkee weer wi saa boo xëyee gàtt gàtt di nga jàng ñaar ba ñett loo xamante ni xamoo ko woon. Bu yàggee, même bu fekkee jàngul sax, Di nga bëri xam-xam. Te dañuy wax ne xam-xam de nañ koy sàkku buñ juddoo ba keroog ñuy tëral suñ kuusu bàmmeel. Kon kooku yent bi loolu bi wax loolu waxut rek ñu dem ci école di fa sàkku, waaye lépp loo xamante ni gis nga ne man nga faa amee xam-xam, loolu la wax ne del toog di déglu di laaj ndax ngay xam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaan wax ne fas yéene maa toog ab bis ba bis ba jeex te duma dolleeku dara ci xam-xam. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu waaye xam moo la ko gën a xam. Léegi nag ana yow mi nga xam ne moom xëy na dangaa mel ni man sam jàng demul noonu, kon da ngaa war a gën a bàyyi xel ci waxtaan bi, bay ñëpp di wax wala ngay nelaw wala ngay wax ci yoo xamante ni sax xëy na bokkul ci li ñuy wax. Kon daal ci gàttal rek, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Baye Diouf, wax ji am na solo. Ndax démb buñ koy fàttali du caagee ñu ngay fàttali xale yi naan est-ce que wala ñu naan oh lii métti woon na de, déedéet. Waaye daf lay yokk courage, daf lay yokk jom. Ndax boo xoolee yi mu wax nii, par exemple bi mu ci gën a marqué mooy ñi waroon bool bi te dara nekk ko lu dul ndox, te ñooñu dañoo xëy ci tool yi, te bu ñu siggee ci bool bi ci tool yi lañ jëmaat. Mbokk yi, ñooñu dañoo boole ñaar, mooy dañoo nangoo liggéey muy benn, ñaar dañoo nangoo muñ, ñett sax la, ñetteel ba dañoo am sutura. Jamono ji koo fi liggéeyloo wala ku fi sa papa liggéeyloo woon, añ jot añoo, bu subaa bu ñu liggéeyloo waatee, li ngeen njëkk a wax mooy paa bi daal, paa bi daal mooy loolu quoi, paa bi mooy loolu. Wala bu fekkee ñeneen ñi la, bu dee suñ mbokk jigéen ñi, koo fi takkoon bëccëg jot mu war a añ añut, boo xool boo xefee ki ko war a dégg dina ko dégg, ki ko war a dégg dina ko dégg. Wala sax xëy na sax du ko wax directement, waaye mën naa noppi, xam lu muy xaar coow am. Bis bu coow amee bi dégg ko, coow la njëkk am moom. Léegi loolu lu muy jëriñ. Kon foofu day dugg ci dañuy wax keroog muy muñ day ànd ak téye sa làmmiñ, waaye mënoo sunna suy feddali la, su for la. Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dañoo wax ne boo leen julleetee ba pare dee leen tëjee seen julli safa ak wiitar. Bu ko defee yow xëy na Yàlla man laa jox tuyaaba joo xamante ni kenn mënu koo natt, kenn mënu koo xam, kenn mënu koo xayma. Moo tax bu ñu naafila ba pare dañuy sopp ci yow lool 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 sax nga teg ci safa ak wiitar. Mbokk yi, safa ak wiitar nag bu la neexee doo ci teg, waaye jàppal ne naafila gi ngay naafila sax moo ko gën a foor. Muy benn. Ñaareel bi, bu fekkoon sax ne par exemple des fois day am day gis koo xamante nii day safa ak wiitar ba pare war a naafila waat, daat ne du ma naafila parce que safa ak wiitar pare kon sama julli tëj na. Déedéet, safa ak wiitar lépp dafay tëjal julli. Bu fekkee da ngaa naafila julli saa wiitar, am beneen julli ko war a julliwaat, jugal julli ko, jàppal ne baax na, te boo paree sax jërul nga defaat safa ak wiitar. Wax laa ko yaxanaa safa ak wiitar moom lu baax la loo xamante nii ëpp na di bàyyi te sa tey bakkan dong ci nga ko teg. Kon nañ koy fonk bu baax a baax a baax a baax, tuyaaba ju bëri mi ngi ci. Li ci sopp nañ nag nga di ci jàng, xam nga ñaari rakkaa la ak benn rakkaa bu ñett. Bu njëkk bi sopp nañ nga jàng ci Fatiha ak sootul A'la, mooy sabbih isma rabbikal a'la allazi xalaqa fa sawwaa ba mu jeex. Ñaareel bi nga jàng ci Fatiha ak suratul kaafiruun, mooy qul yaa ayyuhal kaafiruuna laa a'budu maa ta'buduun, mooy ñaari rakka njëkk yi. Beneen bi nag nga jàng ci Fatiha ak Lixlaas ak Falaxi ak Naasi. Bu fekkee nag mën a loolu, loo jàng baax na. Wasalaam. Ndax woor di déglu musique sa koor baax na? Ah kay baax na de, waaye ah kay nag wàññeeku na tuyaaba ji. Par exemple bu fekkee dañ ko misaal, bu fekkee Yàlla da laa war na fay 5000. Mbokk yi, mi ngi mel ni ñu ne la kaay root, nga ñëw di root di sotti ci bërigo bi, waaye yow saa boo sottee ba am 10 ba 10 biron ba mu fees, nga tànqaatam biron sotti ci suuf. Loolu lay jural yàq la. Moo tax ñaa lay woor tamit du caagee ni rek nga bañ a lekk, bañ a naan. Mbokk yi, woor bañ a lekk ak bañ a naan moo ci gën a yomb. Fa sawmu an yasuma kullu abdin, loolu la si wax. Koor mooy sa cër yépp woor. Mbokk yi, xel mi sax na woor. Su bëggee xalaat loo xamante ni bokku ci, mu ne ko bu dugg ci loolu, tey da ngaa woor. Waaye am na ñoo xamante ni yaakaar nañ ne saa bu ñu lekkul rek naanuñu, woor nañ. Bëri na ñoo xamante ni ñi ngi woor ba koor gi jeex, xam nga lu ci am? Ab xiif, ab xiif dong la ci am. Wa rubba saimin maa al jamaa laysa lahu fiihi siwal majaa. Suñu dégg wax bëriwaa na ku woor ba pare te kooram googu amul lu xiif ak mar. Pourquoi? Ndax lañ ko tere bawu ko ba léegi mi ngi koy def.
فاز الذين حافظوا على صيام شهر بأغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على صيام شهر بأغلق باب